Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Waaye mooy que ni lu war a am la, ay citoyen lañu, ñu jàpp kenn koo xam ne kenn la ci réew mi, koo xam ne dafay defar réew mi, dafa contribuer ci luy tax nit nite. Ndax ku wax sëriñu daara, ku wax imam, mooy koo xam ne da ngay contribuer ci am réew luy développer réew ma ci wàllu xel ak ci wàllu jikko. Te ñaar yooyu bu xasee développé rek, réew ma day mën a avancer. Kon su fekkee kooku tey nekk na ci nattu tam, nangu nag nattu ba, ndax war a dini bil xada rabbi musabbirani ala balaika ya rahmanu yallahu, loolu daf ko sóoraale war nangu ko. Donc bu ko lii dabee, ñun ñi nga xam ne ñun la doon jàngal, ñun la doon jox ay leçons yoo xam ne nii moo tax ñun ñu mën a composer ak suñu société, mën a wax loo xam ne nii dafay jëriñ suñu société. Kon jaadu na tey jii buñ ne dañ koy atte, ñu ñëw taxaw ci peggam, assister ko.
Alors dugg ngeen ba ci biir, gis ngeen lan lañ mën a jàngaat itam ginnaaw ñi nga xam ne ñooñu seetaan bëgg xam exactement li xew.
Waaw, li ñu mën a jàngat mooy comme fi mu ne nii atte bi commencé gul, li ñu mën rek mooy dégloondi kilifa yi nga xam ne nii ñoom ñoo ko woolu tey pour war koo atte, incha Allah.
Njortu ngeen ne dina ñibbiwaat këram tey?
Waaw, loolu de la ñu yaakaar, am nañ ci yaakaar bu wér ni bu ko juge bi dégloo ba noppi, dina ko bàyyi nu ànd ak moom delluwaat ñibbi, incha Allahu taala.
Boobu ba tey que lan moo doon seen taxawaay?
Waaw, boobu ba léegi li nekk suñu taxawaay mooy comme ni ma ko junjee rek, mooy suñu mbokk la nekkandoog nun, jaadu na image bi nga xam ne nii ñun moom la ñu xam ci moom, ñu génn wax ko mbooloo mi, xamal leen ne ku baax la, du li ñu koy tuumaal ci biti, ñu ci bari xamuñu ko. Bu dutoon lii da ku la ko koo ci laaj Imaam Ndaw, danaan la xaw ma ko. Ñun nag comme dañu nekk ak moom, bokk ak moom li ñuy yëngatu, kon ñun xam nañ ko, ñun ñoo ko mën a laayil, parce que ku nekk fii mënoo laayil sa bopp, mënoo wax sa bopp. Kon ñun ñoo mën génn ñëw waxal ko, laayil ko. Moo tax tey ñu ñëw taxaw boobu ba léegi, biñ ko jàppee ba léegi, ñu dem ci kii fi ñu war a dem wax fa ne kii lii la la ñu koy toppee tamit. Wax dëgg Yàlla, ñun bu ñu sañoon ñu bàyyi ko rek mu dem.
D'accord. Alors gis nañu itam yeneen ci ay association comme Ànd Sàmm Jikko Yi, barki dem gis na la ngeen def ñu bëri ci réew mi. Li ñuy laaj rek moom mooy ñu bàyyi imam Cheikh Tidiane Ndao ginnaaw bu mu waxee ne moom dafa juum ci kàddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati.
Abadan, mosta wax dafa juum, kooku c'est faux. Waaw, alhamdulilah, kooku moom c'est faux. Imam Ndaw mosta demandé pas excuse. Te loolu gars yi jël nañ ko di ko wax, di ko relaté, di wax naan ci presse bi laa ko dégg nangam, c'est faux, amul. Il n'a jamais demandé d'excuse. Dégg nga, kon mu nga kon dañu kon ñu ngi ñaan loolu tamit, yéen tamit, yéen ñi nga xam ne yéen a jottali wax ji, ndax ku ñu wax ñu ne journaliste yi ñoo ko wax ak ba démb démb rek maa ngi ci jokkoo ak maan ma yéen lu ngeen di sonn parce que il a demandé. Ma ne ko non, bu ngeen di wax da ngeen di wax lu leer, parce que ñun collectif, man en tant que coordonnateur collectif taxawu imam Cheikh Tidiane Ndao ak porte parole bi nga xam ne nii moom mooy porte parole famille bi, moom lépp loo xam ne nii jël na ko ci famille bi, man la ciy jokkool, man ma jokkoo ci ak ñi may jokkool. Kon bu amoon dañ du suñu taxaw fi wax ko. Imam nit la, su juumee taxaw ne dama juum, lu muy wàññi imam? Xam nga du ko wàññi dara, mais sos yi moo jaaduwul. Dégg nga, bi ci des tamit, sa koo xam ne nii sa mbokku jullit la, war nga tey yéen journalistes yi buñ jëlee ci yéen exemple rek, konoon wax yooyu du jug, parce que gisuguma benn journaliste buñ jàpp ba ay mbokk journaliste am dañuy taxaw ne dañ ko war a bàyyi nangam ak nangam. Suñu demee ci seen biir nag, ñoom ñu xool nan la ñuy def. Kon ñun ñu ngi waxaat fii encore une fois, imam demandé wul benn yoon pardon, te mosu ko demandé.
Léegi lan ngay wax ñi nga xam ne ñu ngi profité ci occasion bi, comme ni nga ko waxee, toog ci plateau yeeg ci yenn bërëb bi di wax naan imam nee na dafa juum ci kàddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati?
Waaw, ñooñu nañ bàyyi li ñuy def, parce que bu ñu nekkoon fii danañu xam ne def nañ lu rëy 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 rëy. Waaw, bu ñu nekkoon fii place imam, loolu duñ ko bëgg. Imam, ma ne li ma tàmbalee sànq, wara dini bil xoda rabbi musabbirani ala balaika ya rahmanu yàlla, loolu la daan jàng. Yàlla nag ma mën a may yow Yàlla man ma mën a accepter sa nattu. Nattu dab ko, mu ne maa ngi jéggalu ci lan? Imam dafa relater ay fait. Imam tuumaalut kenn, waxut kenn dara, dafa relater ay fait yoo xam ne yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët. Kon loolu du jar ñun ñu ciy jaaraat. Ñu ngi koy ñaanal fi mu nekk mu génn fi, mais ñi ngi ñaan tamit ñooñu di wax loolu tamit ñu bàyyi seen yooyu nga xam ne moom wax jëmale ko ci imam.
Jot ngaa gisante ak imam?
Waaw, biñ koy renvoyé, parce que xam nga dafa ñëw, dañ leen woo mercredi, Yàlla dogal mercredi boobu sottiwul. Donc après ñu renvoyé leen. Jeudi bi bi mu ñëwee nag, ci lañ leen wax ne leen dañ leen di atte tey jii ci.
Ci ban melokaan bi ko gisee?
Ku dal, ku koo xam ne lim doon jàngale moom da koo jëfe tey. Boo ko gisee, loolu ngay gis ci moom, lim doon jàngale moom ngay gis ci moom. Bis ñu bis muy porte parole famille bi, sëñ Mor Diossi si tamit, Yàlla dogal na mu am sensu vendredi mu dem fekk ko ci prison Rebeuss, daara judduwaat fa, ña fa nekk ñëw di jàngaat ci imam. Kon loolu benn rifa la, benn ziyaada la, maanaam benn yëkkatiku la ak dolliku boo xam ne nii dolli dañ ko imam, ndax tey ama ñi ci biti rek la doon jàngal, mais tey nag Yàlla dogal na muy jàngal ñi ci biir te nattu teg fekk leen fa.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Rendez-vous ci kanam.
Incha Allahu taala, incha Allah. Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf. Pour ñëwaat ci les propos yi nga xam ne imam Cheikh Tidiane Ndao daal dina ko yëkkati barki dem itam, gis nañ leen ngeen def conférence de presse.
Waaw, dëgg la Serigne, def nañu point de presse ci samedi bi en tant que collectif ànd taxaw imam Cheikh Tidiane Ndao, pour lépp loo xam ne nii dégg nañ ko nekkul dëgg ñu leeral ko, waaye mën a jox kàddu tamit suñuy kilifa yi nga xam ne tey ñun ñoo leen fi askan wee leen fi teg massivement, parce que ku ñu voteel 54 %, kooku wóolu nañ la man. Waaye liñ la wóolu woon nag mooy justice bu équitable, mu bañ a am kumba ndey am ak kumba kooku. Mais imam dafa relater ay fait, moom tuumaalut kenn, mësta demandé tamit pardon, yónniwul kenn it ne ko demander ma pardon. Loolu tamit bëgg nañ mu leer, noonu laa ko xem sànq. Imam demandé wu, yónniwul kenn ne ko demal wax gars yi nañ ma maa ngi jéggalu. Loolu moom amul, amul tey, amul ëllëg. Te it képp ku ko wax tamit war nga retourner it nga baalu imam, xam ne wax nga loo xam ne nii tooñ la, te nit ku baax du tooñ, waaw.
D'accord, kon ñu xaarandi tuuti ci kanam.
Incha
Teewlu fii ci tribunal bi.
Dawal suñu oto ba Ndakaaru pour soutenir notre frère Bah Diakhaté ak Imam Ndao. Imam Ndao, ku ne xam na ne dafa relater rek ay fait, lu mu wax dëgg la. Bah Diakhaté, ku ne xam na ko ci réew mi, du fen, du naafeq, du wax loo xamante ne leeru ko. Lépp lu mu wax dëgg la. Ñu demandé ko ay preuve, mu yëkkati preuve yi joxe. Pourquoi ñu koy téye? Ñun nag Sénégal dañoo bëgg a xam réew mi, réew mi réewu lan la. Dañoo ne ci pays de droit ou dañoo ne ci leneen?
Ci pays de droit boobu, yan kàddu ngay yëkkati gannaaw ñu bëri ñi ngi wax ne que kàddu yu Bah Diakhaté yëkkati dëggal ko Ousmane Sonko, loolu offense au premier ministre?
Non, du offense au premier ministre, ndax premier ministre boobu wax na fi lu raw loolu. Dem na dem sax ba offensé le président Macky Sall fi nekkoon, offensé na procureur mii ne fii tey, offensé na le général Moussa Fall. Amul kenn ku mu bàyyiwuloon jamono bu mu nekk un opposant. Kon actuellement tey waroon naa dawal esprit de compréhension en tant que politicien, en tant que leader ku xamante ne ndaw yu bëri dañuy copier ci moom, mu wane le bon exemple. Am na loo xamante ne bu ko seetaanee ba réew mi jaxasoo, moom moo def faute bi, parce que ñun am na loo xamante ne duñ ko seetaan. Jàmm la ñu bëgg, ñëwuñu pour taal, ñëwuñu pour saaga. Macky Sall dañoo yar ci fula, fayda, liggéey ak fit nag. Du ñu nangu kenn duñu saaga, du ñu nangu kenn duñu dóor ñuy xoole. Riposte am na, waaye ñun riposte ah taxuñoo jóg. Dañoo jóg soutenir Imam Ndao ak Bah Diakhaté. Tey ñu am liberté totale tey, immédiatement, sans condition.
Ñibbi seen kër. Alors yeneen kàddu yi nga xam ne itam jur na polémique, Serigne Mahi Niass li mu wax, ban jàngat ngeen ci am ak itam sénégalais yi ku nekk lam cee wax?
Sëñ Mahi Niass lu mu wax dafa mel ni dafa yor parole toute la communauté musulmane, parce que lu mu wax, boo demoon Ndiassane tey loolu la ñuy wax, nga dem Touba loolu la ñuy wax, nga dem feneen ak feneen loolu la ñuy wax, même ba ci l'église bi sax loolu la ñuy wax. Moom lu mu wax dëgg la, parce que kilifa la. Moom moo toogoon fii ne maa ngi wax dëgg, waaye ma saaga dinaa wax. Réew nag boo fi nekkee nag ab kilifa dem ba yëkkati kaddu yooyu, kon xam nga ne réew mi am na ñoo xamante ne bëgguñu jàmm. Comme laaj nañ réew mi ba jël réew mi, nañu liggéey, liggéey la ñuy xaar ci ñoom, mais xaaruñ ci ñoom jàpp ay imam, jàpp nit ñoo xamante ne dañuy wax dëgg, ñu leen di dugal kaso. Loolu moom vraiment xaaruñu ko ci gouvernement bii. Ñun nag dañuy dem directement wax ak le président Diomaye Faye. Man séeréer la, moom séeréer la, maak moom ñoo bokk fu ñu dëkk. Jàmm la ñu woote. Diomaye Faye jam i ngeɗa Diomaye Faye in i mbugee sabab I mbuge musiba, i ngare mene ndax a ñox, i ngare mene ndax ndabdinoor, mais ka i ngar mene pour saate fe a jeg jam, pour o kiino kiin o waage vaquer à tes occupations tranquillement sans pour autant que o kiin a tooñong. Wo xe refna yaal saate fe, ku xewna saate fe wo saqu responsabilité fe. In i lay ke fo lakas, wo i leyit ka en tant que o ɓiy sereer gen saate fe, leya a sereer, ñoowa sereer, in i ñoowa sereer ne i mbog me i ngen na yo. Kon donc oxe andoona yee ten refu Bah Diakhaté, nu nqaƴnayo xane fa xane fa imam, nu nqaƴnoyo xane fa xane, den leye meen ka taxna da mbaago mbegel kaso. Woxey président o jega lam koy a jega meen ka layoona, le même procureur fene damna Bah Diakhaté ten dam'ong, a jega ka layoona wo fo Ousmane Sonko. Kon koy nuun fo xoox nuun roog a fi'a nuun ndef saate fe njalyo te ref intérêt Sénégal, intérêt fop o, refe ben intérêt o kiino leŋ, n'est-ce pas? Kaaga um leyang en tant que président de la République Bassirou Diomaye Faye. Ousmane Sonko koy laykiim fo ten, laykiim fo ten, mi kam adresser a rek à mes propos le procureur fe andoona yee ten fodum, ten saqu lene dossier, xa ɗeet nderum fa roog, parce que ko gis di nga répondre tes actes devant Dieu.
Suba ñu war a dem ci dialogue, yan réforme ngay xaar ci justice bi?
Man li may xaar ci justice bi mooy ñu am une justice indépendante, une justice libre boo xamante ne di nga mën a def sa liggéey sans pour autant que kenn nekk sa ginnaaw di lay manipuler wala nga yaakaar leneen loo xamante ne suba mooy loolu. Man nag mënuma cee sori, je pense que sénégalais yi nañu ku xool situation Bah Diakhaté bi nekk ak Imam Ndao, war ngaa xam li fi xew sans pour autant que ñu wax la ko. Dialogue bi moom, justice bi war nañ ci wax, politiciens yi bay seen wax ji ak fento bi te ñoom ñu dem liggéey réew mi. Sénégal mu ngi en retard. Boo xoolee xool Sénégal par rapport aux autres pays nekk fii en Afrique, Sénégal dafa stagné wu ci benn place, te loolu ñun xaaruñu ko ci Sénégal. Dañoo bëgg Sénégal développé, ñëpp gis seen bopp, voilà.